Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mu mel ni itam ni ñuy faral di doxalee ak yéen seen jotaay bu am solo bile. Seen jotaay itam daañu ci waxtaan leen ci ay kaddu ci wàllum asrar. Asrar bu ñu ko wax itam muy wàllu xam-xam, di wàllum mbóot lu làqu, waaye itam ci wàllum pajum cosaan. Mbokk yi, tey mu mel ni itam dootuñu leen ko présenté ti, muy jëmm ju baax jilee di Sëriñ Baye Ada Top, borom jinne yi. Mbokk yi, moom la ñu fekk si waat. Xëy na jotaay bi itam du ko xaaw may lu ci bari, waaye itam bu askan wi teewu faw itam mu yombal ñu li ni mel ngir ñu mën a jàkkaarloog askan wi. Balaa ñoo def dara rek, dañuy yëkkatiwaat kaddu gi jox ko mu daal di nuyonteeg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Sëriñ Baye Ada Top, borom jinne yi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulilahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Alhamdulilahi alladi azhaba anna alhazan, inna rabbana la gafurun shakur. Wassalatu wassalamu ala sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib al Hashimi Qurayshi wa ala alihi wa sahabatihi wa ala tabiin wa tabiihim bi ihsanin ila yawmi din. Amma baadu, nahmadullah wa nashkuru. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaan Yàlla mu wàccee mboolem niir yërmandeem ak ngëneelam ak xéewalam ci yonentum bi nga xam ne mooy akramu xalqihi wa afdalahum, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir ak najaaxa mboolem ñi nga xam ne ñi ngi déglu wala ñuy seetaan fu ñu mëntikaa nekk rek ci ñeenti gox yi àdduna bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Baye Ada Top, borom jinne yi. Mbokk yi, mu mel ni rek moom lañu fekk si fii ci diwaanu Cité Fadia, ci résidence am nga xam ne saa suñu itam si la ñuy yombalee li ni mel. Sëriñ Baye Ada Top, tey mu mel ni damay ñëw ci doomu aadama, melokaanu doomu aadama. Doomu aadama, léeg-léeg ñu ne du neen, léeg-léeg nga dégg ñu ne la dafa am rawxaan gi nekk ak moom, léeg-léeg ñu ne la xuddaam. Sëriñ Baye Ada, bëggoon naa tuuti ci leeral yooyu.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga, Yàlla tabaraka wa taala moo yilif mbooleem mbindeef yi. Wa tara al malaikata xaafina min xawli alxarshi yusabbixuuna bi xamdi rabbihim wa qudiya baynahum bilxaqi wa qiila alhamdulilahi rabbil alamina. Loolu moo jeexal suratu Az-Zumar. Tàmbali su ko defee nga dugg suratu Gaafir. Loolu Yàlla ma ko wax ci Alquran. Nee na Yàlla nee na moom moo kawe xarash. Duñu wax sax ne Yàlla, duñu wax sax ni lenn ñi, duñu wax sax li nga xam ne ñenn ñi nga xam ñenn ñi tarxiis danañ ko wax ni Yàlla moo toog ci kaw xarash. Loolu ak tarxiis gu mag a mag la ci képp, ci ñëpp, ndax Yàlla wax na ne arrahmanu ala al arshi istawa. Yàlla tabaraka wa taala yemoo na ci xaras ga. Yemoog Yàlla tabaraka wa taala bis istiwaauhu laysat istiqrariyan. Yemoo gi nga xam ne moom la Yàlla yemoo fa ko xarasam ga bokkul ak comme ni ko ñenn yi tarxiis ñi firee, mooy al istiqraar, sax fa, toog fa rek, benn leneen fu dul foofu daga ump wala déet. Laay jooju leen ay Alquran toujours mooy firi Alquran. Yàlla firi na laay jooju ci suratu Al-Araf. Yàlla nee na fa la naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibina. Amul fenn foo xam ne Yàlla fàdd na ko. Waxaat na ne ci suratu Yunus: wa ma takunu fi sha'ni wa ma tatlu minhu min quran wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhuda id tufiduna fihi. Yàlla tabaraka wa taala wax na yooyu yëpp. Kon Yàlla moo yilif mboolem mbindeef yi. Mbindeef yi nag, gannaaw Yàlla tabaraka wa taala, malaayka yi ñooy ñi ci gën a foor. Malaayka moo gën a foor mboolem mbindeef yëpp, ndax moom Yàlla daf ko bind ci nuuraan yitu kese. Malaayka du njaaloo, malaayka du lekk, du lekk bay lekk lu xaraam ak lu dagan, du naan bay naan lu xaraam ak lu dagan, du jëfandikoo lii doomu aadama yi jëfandikoo ba cay tarxiis di si def lu xaraam wala dara. Moom nuuraan yeetu rek la. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruuna, ni ko Yàlla waxee ci suratu Tahrim. Ma gannaaw malaayka yi nag, mbindeef ya ci topp ñoom la ñuy wax xudaam. Ñuy ay mbindeef yoo xam ne ñenn ñi nga xam ne duñ ay yonentu, waaye ay seen grade romb na saalihiina yi. Yooyu maqaam, yooyu mbindeef la ñuy jëflanteeg buñ soxlaa fuñ war a dimbandikoo. Ñooñu la leen di Yàlla di booleeg, mooy xudaam yi. Comme lu demee ni ñu demee ni Xadir, ñu demee ni Salih ak ñi nga xam ne duñ ay yonentu waaye romb nañ maqaamaay saalihiina yi, nga xam ne laa yakunu nabiyu nabiyan xatta yujaawizu maratibul wilayati, waaye romb nañ maqaama saalihiina yépp te nekk guñ yonentu. Su boobaa xudaam yi la ñuy jëflanteeg. Bi ci toppaat mooy rawxaan. Rawxaan nag mooy rawxaan ya bi nga xam ne dafay composé, dafay ànd ak lépp loo xam ne dafay dund. Doomu aadama am ci loo xam ne lu lëw la, muy ruwaan ya bi nga xam ne moo jaxase, moo boole diggante gis moom ak nafsom ba mën a dund, ba mën a nelaw. Su tëddee nelaw guddi, ruuxu gi dafay dem, parce que doomu aadama yi bu ñu nelawee, nelaw mooy misaalu dee ci kaw suuf si. Yàlla wax na ko, nee na: Allahu yatawaffal anfusa hiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawta wa yursilu al uxra ila ajalin musamma. Yàlla tabaraka wa taala nee na nit ñi da leen di faat bu guddi jotee.
Naka lay faatee bakkan yi? Mooy naka lay faatee nit ñi? Mooy dafay yóbbu seen ruux yi ñoom ñëpp. Al anfusa fi dalika al mawdi huwa ruux. Bu Yàlla waxee foofu al anfus mooy ruux. Ruux yi yëpp lay Yàlla di yóbbu. Jamu nafsu. Mu yóbbu leen. Bu ñu demee nag, nee na ñi nga xam ne dañaa war a dee, seen ruux du ñëwaat. Ñu dem rek foog ubbi bunt bi, ñu ne ah, diw de dee na. Parce que Yàlla moo téye ruux gi, bëggul mu dundam foofu la mën a yem. Moo tax ñi mu ne ñi nga xam ne nag waruñoo dee, wa yursilul uxra, da leen di yóbbu seen ruux yi, ñi ñëwaat si ñoom. Léegi bu ruux gi demee, doomu aadama bi la fay dese, loolu mooy ruuxaaniyat, mooy rawxaan. Bu ruux gi demee ci guddi, boo tëddee benn côté ba côté boobu sonn, di nga wëlbatiku te ruux gi nekkut fa. Bu la nit jamee puso wala lu manti kaa doon, da nga ko yëg te ruux gi nekkut fa. Bu la nit laalee safara wala nga daanu, da nga ko yëg te ruux gi nekkut fa. La fay des noonu, loola moo boole diggante bakkan bi ak ruux gi, jëmm ji maanaam ak ruux gi, loolu mooy rawxaan. Donc loolu mu ngi ànd képp kuy dund. Loolu itam lu ñuy jëfandikoo lay doon. Yàlla tabaaraka wa taala da koy jëfandikoo, ndax loolu dañu am monde ñoom itam. Yii ma la wax ni yëpp, rawaan, malaaka yi dañu am monde, xudaam yi dañu am monde, rawaan itam dañu am monde. Lu toppaat ci monde boobu mooy monde bi nga xam ne fa la jinne yi dëkkee. Jinne yi ñoo jiitu doomu aadama yi. Moo tax amul jenn laay ci Alquran ju Yàlla di waxee jiital doomu aadama yi. Nit ñi, jinne yi rek lay jiital. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an, noonu la koy waxee, yi mu indi suratu ba, yi mu indi suratu Rahman, yi mu indi ci suratu al An'am yëpp, ya ma'sharal jinni lay wax, yéen jinne yi, door si teg nit ñi.
Sëriñ Baye Ada Top borom jinne yi, yaa ngi dugg ci poñ bu am solo. Jinne ak doomu aadama, kan moo ëpp doole?
Benn jinne moo ëpp 10 doomu aadama doole. Jinne joo xam ne dafay nàmp si waajuram, feragut, 30 at matagu ko. Jinne dina am 30 at door di fer. Nit nu muy amee at ak ñaari wàll wala at ak genn wàll wala 2 at door di fer, jinne dina am 30 at si yaayam door di fer. Jinne jooju moo ëpp doole 10 nit. Te nit ñi moo leen ëpp doole bu ñu sonn gut. Bu ñu sonnee moom, bu la neexee nga boole 100 nit, moo leen ëpp doole, parce que jinne du sonn. Jinne yi, Yàlla da leen a may pouvoir boo xam ne mayut ko keneen ku dul ñoom, mayul ko doomu aadama yi. Jinne yi itam dafa am ay xeet ci seen biir, dañ gën a amante pouvoir, dañ gën a mën a yàqante, dañ gën a mën a saay-saayante. Yàlla leeral na lépp lu bare bari ci biir Alxuraan daal, Yàlla leeral na ko bu ci nekk catégorie gu nekk nañuy def la ñuy yàqal nit ki, fañ koy jaaree, nañ koy naxee ba mën koo yàqal. Waaye jinne moo ëpp doole foofu doomu aadama.
Sëñ Baye Ada Top borom jinne yi, bëggoon naa ñëw ci diggante jinne ak rab. Lan moo leen wutale? Ndax loolu lu ëlëm askan wi la.
Warul ëlëm kenn, ndax bu fekkente ne teg nañ ko ci xam-xam, lu yomb la, lu leer la. Rab moom olof la. Boo demee français doo dégg mu wax rab. Boo demee rab amul sax ci biir arab, amul ci biir arab. Pël sax amul rab, pël sax du wax rab. Pël gi nga xam ne ci biir Sénégal gi la bokk, séeréer ak soose yëpp kenn du wax rab. Rab olof moo koy wax. Olof bu amee lenn loo xam ne lu ko jommal la, lu ñu tuddee njuuma, lu ko jommal, rab la koy tuddee. Buy mbóot ak buy lu mu mantikaa doon, fi ne nii tey buñ fekkoon ne dafa am dellu nekk si gannaaw photo bi, xamoo lu mu doon, day wax ne am na rab bu fa nekk. Xamoo lan la doon, xamoo picc la, xamoo mbóot la, xamoo melentaan la, xamoo unku, xamoo bar, da ngay wax rek am na rab bu fa nekk. Bu dee jinne itam noonu la olof yi di waxee rab, parce que li tax loolu mooy danañ yëg yëngutub jinne bi te duñ xam lan la, ñu tuddee ko rab. Waaye jinne la tudd, mooy seen monde bi comme nit, monde bi mooy nit, parce que Yàlla bi mu bindee daf ne xuliqal insaanu, man Yàlla tabaraka wa taala nit laa bind, min ajalin sa urikum ayati fala tastajilun. Maa bind man Yàlla nit si yàkkamti, ya nit ku yàkkamti dinaa la woon samay kawteef ba mu doy la. Naka noonu Yàlla monde bi mu bind mooy jinne. Léegi nag xeet bu nekk boo demee am na nu ñu koy tuddee rab ak jinne. Kon buñ ko tegee, bu fekkente ne ci xam-xam la, du lu ñu war a waxtaanee, ndax lu leer la. Jinne mooy monde bi, olof moo koy tuddee rab.
Macha Allah. Sëñ Baye Ada Top borom jinne yi tamit, ma dellu siwaat ci yow. Maa ngi dégg léegi nga ne jinne mu ëpp doomu aadama doole lool. Léegi ki nga xam ni tey jinne da koo dugg te doomu ëpp doomu aadama doole, kooku dindi ko ndax lu yomb la naam moo ko ëpp doole ba pare dugg ci biiram?
Waaw, lépp lu yomb Yàlla moo ko yombalal kam yomb ci moom. Waaye amul lenn lu yomb si àdduna. Fi mu toll ni ñu ngi toog am ay lu ñu tiim suñ kaw, lu ñu tiim ni bu daanoon suñ kaw rek ñu torox ñun ñëpp, dañuy mokk kalab. Ay nit a ko def, ay nit a ko fi defar. Buñ ñëwoon tey tegal la ciment xeer ne defaral, dina métti lool de. Waaye ña ko fi def du dara si ñoom. Dañuy tëdd nelaw bu lekk ba heure bu leen neex, nelaw bu lekk lekk ba suur, jóg dem ñëw defar ko, dem seen yoon. Nga gis ne lépp lu yomb rek, ka ko Yàlla yombalal la yomb ci moom. Waaye dara lu nekk si àdduna bi, parce que kenn ku ñëw fi indiwaale li nga fi gis nii yëpp si àdduna bi, si ay réew ak ay tëleeg ay oto ak ay nang, amul fi lenn lu fi nit indiwaale. Ittee doomu aadama yee ko fi defar, kon yombut. Waaye nag am na ñoo xam ne Yàlla tabaraka taala jagleel na leen xam-xam boo xam ne jinne ñi mu leen a jege. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jinne yi daan na ñëw di ko ziyaare si. Yonent bi amoon na ay jinne sahaaba comme ni mu ko amee ci ay nit. Ni amee woon Abubakarin, Omarin, Usmaan, Ali, ñi nekk ñu ko jege lool, amoon na ko si jinne yi. Nit Yàlla yu bari sax kanaa ñu fi jaar am nañu ay jinne yu leen daan topp, yu leen jege, yoo xam ne dañ leen daan jëfandikoo, dañ leen daan dimbale ci yu bare bare, yoo xam ne nit ñi dañ leen si daan sonal. Bu kaa bi critiqué trop, jinne yi day ñëw taxawu leen. Comme ni nga xamee ne yonentu, ab yonentu Su kaa bi critiqué, ay malaaka la Yàlla di yebal. Parce que garaatu yonantu, garaatu nubootu, dooley malaaka moo ko mën a gunge. Waaye nag bu dee ab waliyu la, kooku dooley jinne moo koy gunge. Waliyu yi amul ci benn waliyu boo xam ne dina dina jàkk, dina jokkoo ak benn malaayka, déedéet. Waaye danañuy jokkoo jinne yi buñ soxlaa fu cas bu urgent, foo xam ne dafa métti trop, jinne yi dañuy ñëw taxaw defar lépp mu jeex tàkk. Am na fi dëkk yoo xam ne ay jinne ko fakk. Am na ay nitu Yàlla yoo xam ne seen dëkk yi ñu dëkk, ay jinne ko fakk, ay nit fakkuñ ko. Ci biir Sénégal gi am na fi. Kon jinne yi Yàlla tabaraka wa taala may na leen pouvoir, waaye am na nit ñoo xam ne Yàlla may na leen loo xam ne tax na ba jinne yi ragal leen. Loola la ñuy nootee jinne yi comme ni ñuy nootee nit ñi.
D'accord, am na solo. Sëñ Baye Ada Top borom jinne, mu nekk koo xam ne am na solo. Léegi nag dañuy faral di dégg ñu ne jinne duñ koy gis. Am ñoo xam ne dañuy wedd li ni mel, am na ñoo xam ne dañu ne dañ koy gis. Ginnaaw sëñ Baye Ada Top borom jinne yi, tey ma jàkkaarloog yow, ndax jinne des koy gis jaxaran?
Ku la wax du koy gis rek, moom preuve la ne moom du ko gis. Na yemale boppam foofu, bu mu tënk Yàlla. Yàlla tabaraka wa taala dafa yaatu. Rahmati wasiat kulla shay. Yàlla dafa yaatul, dafa yaatal boppam ci lépp. Amul ci lenn lu ko nit mën a tënk. Ku tënk Yàlla rek, yow ci sa bopp yaa tënku. Waaye Yàlla moom ku tinkeeku la. Tënkuwut ci jullit, tënkuwut ci yéeféer, tënkuwut ci nit, tënkuwut ci mbindeef yi, tënkuwut ci benn mbindeef moom Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla nee na: wa fawqa kulli zi ilmin alimun. Kawe na képp ku nekk ci, maanaam, c'est-à-dire kenn ku nekk domaine ba nga nekk, la nga ca xam kawe na la ca moom. Wa fawqa kulli zi ilmin, boo xamee, bu fekkente ne yow ay affaire de informatique yi nga xam, la nga ca xam yëpp ak kala jàngal lam ci xam yëpp, soo ko dajalee, Yàlla mi ne maa leen ci tiim. Ñi nga xam ne ay maçon lañ, tabax rek lañ xam, lañ ci xam yëpp bu ñu ko dajalee, Yàlla nee na maa leen ci tiim. Te preuve bi mooy ki nga xam ne informatique la, informaticien la tey, fa mu ci yem bu déwénee day yokk, lu mu yokk fu mu jógee, kenn ku ko jàngal. Ka ko ko raw mooy Yàlla tabaraka wa taala, kooku moo ko yokk. Domaine yëpp Yàlla tabaraka wa taala moo si kawe ñëpp. Jinne dañ koy gis. Yàlla tabaraka wa taala waxul ci jenn laay ci Alquran ne jinne duñ ko gis. Contraire ba la wax ne dana la mën a gis moom foo xamee ne yow doo ko fa mën a gis. Boo demee ci suratul Araf, fa la Yàlla waxee loolu: yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaanu kama axraja abawaykum min aljannati yanziu anhuma libaasahuma liyurihuma sawatihima innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum. Yàlla mi ne yéen doomu aadama yi, fexe leen ba bu leen seytaane nax ba fitnaal leen, comme naka mu fitnaalee woon seen baay Adama ak seen yaay Hawa ba nax leen ba génnee leen aljana. Mi ne ndax moom dey ak kuréelam gi man nañ leen a gis foo nga xamee ne yéen du ngeen leen fa gisee. Laay ji foofu la commencé. Ñi lay wax ne la jinne duñ ko gis ñëpp, kenn ñi mu wut a commencé laaya ji foofa, parce que ku fa commencé da nga gis, soo xamee sababu nusoolu aaya bi, di nga xam ne Aadama gisoon na seytaane bi, gisoon na jinne ji Iblis. Hawa, Iblis moo ñëw jox ko pom bi. Si jeneen laaya ci suratu Taaha, Yàlla mu ngi koy nettali. Iblis moo ñëw jox Hawa pom bi, ne ko kii de, boo gisee Yàlla tere leen ngeen bañ ngaa lekk, boo gisee Yàlla tere leen ko, dafa bañ rek ngeen sax fi, parce que garab gi shajaratul xuldi la, bu ngeen ko lekkee dootu leen fi jóg. Comme nag Yàlla dafa bëgg ngeen demaat feneen, moo tax mu bëgg leen bu leen ko lekk pour mën leen yóbbu feneen. Soo ko lekkee du ngeen génnaat. Après Adama mu jox ko Hawa, Hawa jël benn lekk. Ku ko jox du jinne ji. Jinne jee ko jox mu lekk. Bi mu ko joxee mu lekk pare, mu jëlaat benn dencal borom këram Adama. Bi Adama ñëwee mu jox ko mu lekk, Hawa jëlaat beneen lekk. Dégg nga, loolu sax ci fiq, ci masail fiq, bokk na ci li waral ci ilmul faraid, maanaam xam-xamu miraas, séddale booba Yàlla séddale booba Adama séddale woon, kii Hawa séddale woon, lekk benn, bi jëkkër ji ñëwee mu joxaat ko beneen, lekkaat benn, maanaam mu lekk ñaar jox jëkkër ji benn. Séddaleem googu mu def tax na boo ñëwee si xam-xamu farata, Yàlla ne jigéen dama lay fay sa, dama ne Hawa dama lay fay sa atte boobu noonu, du atte mandu. Looloo waral ba si jigéen ci miraas benn lay am, góor am ñaar. Ci mas si fiq, loolu jàng fiq ñëpp bu ñu dégloo daañu xam bu baax li may wax. Adama bi mu ñëwee lekk garab gi, lekk doom bi, bi mu ko lekkee, ñoom ñaar ñëpp seeni cër, seeni la suturaal, seeni yére dëñ, parce que dañaa mooy ndigal Yàlla, te yére yi jógee ko, yére yi aljana duñ ànd ak ku mooy ndigalu Yàlla. Moo tax si biir laay sax Yàlla wax na ko: yanzi'u anhuma libaasahuma. Bañ lekkee garab gi rek, seen yére yi ñu soloon dafa naaw dem ba leen fa, kenn ku nekk di gis awray morom. Li yurihuma sawatihima. Après nag mi ne seytaan, mu ne Iblis, maanaam jinne yi ak famille bi moom Iblis, parce que Iblis mooy jinne ju mag ji nga xam ne moo fi des, moom du dee ilaa yawmi yub'asuuna. Yàlla tabaaraka wa taala moom dafa, bi ko Yàlla waxee ne ko dama lay wàccee aljana, génne la sama yërmande, dégg nga, Ba noppi dama lay wàccee fii sama pays, mooy asam pays Yàlla bi tabaaraka wa taala, hadratu xudsi. Daf ne Yàlla d'accord naa loolu, waaye nag anzirni ilaa yawmi yub'asuun, nag ma may fii ba bis penc, bul ma rey. Yàlla jox ko accord ne ko d'accord naa loolu, fa innaka minal munzarina, dinaa la may loolu, dinaa dootuma la rey fii ba yawmal qiyaama. Loolu moo waral Iblis boobu, jinne ju mag jooju, saay-saay boobu nga xam ne yaay ji moo tudd Ib, baay ji tudd Liis, ba léegi mu ngi dund. Yonentu yi yim jamono ñim daan, maanaam adversaire am yëpp rey na leen, moom des fi. Adama rey na ko, noon rey na ko, Idrissa, Ibrahima, Muhammad mi gën a forsa rey na ko, moom dee na kanamam ba bokk fi, moom mënta rey kenn gaa, waaye ñoo ñëpp dee nañ bokk fi. Ba léegi muy continuer di gën a mën a yàq rek. Kon jinne duñ ko gis, ka kay wax gisu ko, waaye na maandu yemale xam-xamam foofa.
Sëñ Baye Ada, yaakaar naa loolu leer na. Léegi ma ñëw ci ba léegi ci poñ bi, daanaka jinne rek mën na ndar képp jotaay bi, waaye dafa amaat lu ne suñu kanam. Ma ñëwaat tuuti ci li nga xam ne moo di si jinne. Jinne ndax dees na mën a defal doomu aadama, waaye tey ndax dina ko yàqal?
Bien sûr, jinne dina defaral doomu aadama, dina yàqal doomu aadama. Am na ñu bëri ñoo xam ne man am na ñoo xam ne may naa leen jabaru jinne ci dëkk bi.
Mais sëñ Baye Ada, yaa ngi wax lu tey lu ma mosul dégg ah.
Waaw, am na, parce que jinne yi ay mbindeef lañ, dañuy soppaliku nit, xemem benn nit, te nit ki du xam ne jinne ko topp, day defe ne rek benn waay bu mu dajeeg la, comme ni ñi dajeeg ñeneen ñi si àdduna bi yëpp. Fekk jinne moo soppaliku nit pour ñëw mën kaa jot. Su ko jotee ba, par exemple, su ko jotee ba takk ko, moom jëkkëru jinne la amee. Lii nit di am si jabar, lii nit di am si jëkkëram juy nit, du ko am si jëkkëram jay jinne, te du si ñi may génne te mënatu see génn. Waaw, lu yéeme yéeme la. Donc jinne dina defaral nit. Am na ñoo xam ne jinne mën ngaa jaar si yoon woo xam ne mën na laa may alal.
Waaw, mais sëñ Baye Ada, foofu tamit est-ce que damay faral di dégg ñu ne chantage, wàllu chantage dafa bëri ci ñoom?
Waaw, si nit ñi comme si nit ñi itam di ni mu bëree si ñoom rek la bëree si nit ñi, parce que am na ci loo xam ne moom ñoo nit ñi ñoo ci yem, parce que jinne xel dafa am xel comme ni nit amee xel, xam lu baax, xam lu bon, xam li koy jëriñ, xam li koy lor, mu nekk ca la koy jëriñ, wëcc la koy lor. Comme nit ñi itam fi ne nii, bu ñu la tegaloon safara fii tey, tegal la fii néeg buñ climatisé, doo dugg mukk ci safara si. Ñoom it noonu la mel si ñoom. Fuñ buñ gisee ne yow mi buñ nekkee ci yow dañuy lakk si sa biir, duñ la ñemee dugg. Buñ gisee ne buñ la jegee dañuy lakk, duñ jege sa buntu kër. Ñu bëri ñoo xam ne dañuy amee ay jinne, bu ñëwee si buntu kër duñ fi ñëwee jege, dañuy ñëw beeg si dëppaat. Faw rek ñi am ndimbal pour mën a ñëw faju. Fekk jinne day def loolu. Jinne dina defaral doomu aadama, waaye ñim yàqal moo gën a bëri, parce que pouvoir ba ngay am wala la ngay xam ba mën laa defaral, ña ko xam bëriwuñ, te ña ko xam ne du ñëpp lañ am sañ-sañu dimbale leen si, ndax du ñëpp ko attan. Moo tax ñi muy defaral bëriwuñ, waaye dina yàqal doomu aadama lu baree bëri. Dina yàqal góor, dina yàqal jigéen, dina yàqal mag, dina yàqal ndaw. Jinne mooy dofloo nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee Màkk di woote, di wax histoire yi mag ñu njëkk ña la xewoon, nga xam ne booba ay maam boo konte fanweeri maamam juddaguñ. Bu ko waxee pare, waa Màkk ni ko: "Ah, kii huwa majnun, jinne yee ko jàpp." Lu tax ñu wax ko ne ko dafa dof? Lu tax ñu wax ko ne ko jinne yee ko jàpp? Arab su waxee majnun mooy koo xam ne dafa jinne moo jàpp xelam. Su waxee al ahmaq mooy koo xam ne dafa dof, ku tux ba xel mi yàqu, wala koo xam ne dafa naan sàngara ba xel mi yàqu wala dara. Mais suñu waxee al majnun mooy koo xam ne xel mi fa xelam nitam nekk foofu, jinne jaa fa placé wu. Léegi nag jinne jee jël ay information di ko wax, jinne jee utiliser làmmiñam di ci waxee. Moo tax yonent bi mu ñëwee di wax loo xam ne jiitu na seen fanweeri maam, seen 50 maam, ñu ne huwa majnun, jinne moo jël xel mi di waxee ak moom, di waxee ci moom. Yàlla tabaraka wa taala ne déedéet, du jinne, nekkul koo xam ne jinne moo nekk ci xel mi di waxee ak moom, waaye wax yu Yàlla la yore, te mooy alquran, mooy addikr, mooy alquran. Kon jinne dem na ba sax dina yàqal nit ku am doole, borom daraja ci fooxuma borom daraja koo xam ne dafa am alal, ndax alal moom ku am itti rek am ko. Borom daraja fa Yàlla, koo xam ne am na xam-xam fa Yàlla, jinne dina ko yàqal. Ba noppi nit ki dina la yàqal ci waxtu wa ngay dund, ba noppi yàqal ci waxtu wa ngay dee. Ndax ku dul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yonentu Yàlla Muhammad kese la Yàlla may cachet ne jin iblis ñi benn jinne ñi mu du soppaliku melokaanam, image am. Ku dul yonentu Yàlla Muhammad, amul genn kilifa ci ñu Yàlla mos a bind koo xam ne jinne amul sañ-sañ wala amul kàttan ak pouvoiru jël sa image dem yàqu ko. Yonentu Yàlla Muhammad rek la Yàlla may loolu. Wax na ko moom yonentu bi sallallahu alayhi wasallam: "Man ra'ani fil manami fa sayarani fa inna shaytan la yatamassal bi." Kon amul kenn kum dul yàqal. Waaye bu dee si nitu ordinaire yi, ñoxor ñoxor xopp yu ndaw ndawaan yi, kooku daf lay dammete léegi dugal ci poosam dem yoonam. Daf lay bloqué totalement, daf la ci poosam doxi soxlaam.
Mais sëñ Baye Ada Top, borom jinne, man dama gis ni booy wax ci cadre jinne da nga ci nekk à l'aise, day may ay soxnay jinne. Sëñ Baye Ada, Kon li ne sa ginnaaw war nañ ko war a mën a xam, parce que tamit jinne tamit da ngay gis par pouvoir la, par pouvoir, parce que dañuy ëppante doole, wax nga ko léegi. Yow tey amaana tey am na soxna soo xam ne amaana tey xëy na rab dugg na ko muy jinne. Tey xëy na la nekk ci moom, melokaanam bi mu yor, xëy na jinne bi ànd ak moom xaw naa diis lool. Loolu ndax du matuwaay di ko bàyyi xel toujours? Man dama gis da ngay nekk à l'aise toujours booy wax ci wàllu jinne.
Waaw, xam nga nit ki bu ñëwee ne la dama bëgg nangam, mu nekk loo xam ne dafa laaj nga xam nit ki nga koy defal kan la. Waaw, su boobaa yow itam nit ku nekk far nga war ngaa góorgóorlu ba nekk un professionnel si sa liggéey. Ñun suñu liggéey duñ ci ay coom, amul lenn genn domaine gu ñu si nit di na table dara lii amul, parce que macha Allah taala Yàlla defal nañu tawfiq. Lu ñu fekk la suñu maam ñu léeg-léeg nga gis ni ku la laaj ba to moom fan la jëlee jinne bi, jinne yi sama maam moo war a jëflante jinne yi. Yàlla defal ko tawfiq, Yàlla def na faatu na, génn àdduna, xam-xam yëm doon yëm fi bàyyoon di ko jëflante, Yàlla dogal nañ ñëw donn ko. Loolu c'est normal. Alwaarisu lil waarisi nisbatu maalil mawrus, ku donnu war ngaa mel ni ka nga donnu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko sax si benn hadis, nee na alwaladu sirru abihi, ku nekk yow yaay sa mbóotam baay, ku nekk yow yaay sa secret baay. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Waaye Yàlla daf ne ki donnu dana ëppale kim donnu. Walladina amanu wattabaatuhum dhurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyatahum wa ma alatna min amalihim min shay. Soo amee si gëm Yàlla yow 10 poñ, sa doom juddu, yow da nga góorgóorlu rek dajeeg yonent bi, mën nga am dund nga 30 ati yéeféer wala 40 ati yéeféer, allahu alam, nga nekk jullit, nga dund si ba am si doom, sa doom juddu rek nekk ab jullit, moo lay raw. Waaye yaay escalier bi tax mu raw la. Moom la Yàlla wax ne alxaqna bihim dhurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Loolu moo waral jinne yi pour ñi nekk si en l'aise, ñi xam ko, ñi mën see dimbale nit ñi, loolu dafa yomb trop.
Sëñ Baye Ada Top borom jinne, tabarkàlla, mu nekk loo xam ni am na solo lool. Waaye nag du ma doyal ci kàddu googu ci wàllu melokaanu jinne, ñu si waxtaan tuuti. Bëggoon nañ xam dëkkuwaay, seen dëkkuwaay lu ci bari bari, ñu ci bari dañ naan la jinne bërëb sàngam la dëkk, ñi wa ilaa wedd bi ne non dëkkul foofu, ñu ngi dëkk fii. Bëggoon nañ xam ginnaaw si tamit ñëpp ñu ci bari, mën naa ne ñu ci bari tey d'accord ci sëriñ Baye Ada Top borom jinne yi, xam ne dañ même bu ko nekkul, bu ko amul it ñoo ngi ko koy giiñ. Ah, bëggoon nañ xam dëkkuwaay jinne yi.
Waa jinne yi war nañoo xam fan la ñuy dëkkee, war nañoo xam naka la ñuy mel, war nañoo xam naka la ñuy dikkee. Suñ bëggee xam nu ñu mel, jinne yi, jinne ni ko Yàlla bindee, melokaan bi nga xam ne moom la ko Yàlla bindee, dafay am ñeenti tànk, melul comme nit, ñeenti tànk la am. Tànk yi, baaraam yi nii lay def, bokkul comme tànk doomu aadama ni mu def, ba tànk bi tàllalu nii, baaraam yi nekk ci kaw, déedéet. Jinne dafa comme tànk gaynde yooyu ni ñu mel, ni mu dankoo noonu, moom la, noonu la tànk yi mel. Bopp bi dafay gudd comme mbaam yi ñuy sëf, mbaam saret yi, noonu la bopp bi toll ci guddaay. Bët yi dafay xonq comme bëti gaynde, dafay bëri karaw trop, dafay am itam ñaari nopp, dafay am geen bu ndaw ci gannaaw comme baabu, xaw ma baabu lañ koy xaw ma, loolu di rëy noonu, bu geen ba na muy toll ci gannaaw noonu la geen ba di mel, dafay bëri karaw comme gaynde, karaw gi day bëri wàcc. Melokaan bi ko Yàlla tabaaraka wa taala bindee noonu la mel. Comme ñun doomu aadama yi ni ñu Yàlla bindee, Yàlla nee na sawarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum, waxit ba mu jeex, bind naa la si toqante man yu nga jógee fa nekk suuxu yàpp, nga jógee fa nekk nii, nekk nii, nekk nii ba mat diir bii nga judd sa ndey. Jinne nii la ko Yàlla bindee. Alors léegi nag Yàlla may na leen ñi mën a soppaliku nekk mbuut. Waaw, jógee ci melokaan ba leen Yàlla bindee nekk ab mbuut. Nga gis ko defe ne ab mbuut la, nga dóor ko, fekk rey nga sa bopp. Yàlla may na ko mën a soppaliku ngelaw. Loolu sax moo gën a neex expliquer, parce que boo demee si àll bi léegi dina gis ay bëccëg bi jot, dina gis ay celluweer yu rëy ñu jóg. Celluweer yooyu nga gis ñuy jóg, yooyu ñooy kuyu jinne yi. Comme par exemple tey bu benn xalifa général waxin ci misaal, bu benn xalifa général doon génn, mbooloo mu bëri dañ koy topp, biir bi jóg. Kuyel jinne itam bu génnee, heure yi ñuy génn ñoom bëccëg gi la. Su génnee bruit bu bëri lay ànd ak mbooloo mu bëri lay ànd ak. Doo gis lu may rek celluweer gaa ngi dem, waaye fan la jógee ak fan lay dugg doo ko gis. Même boo gisee ba dem ba si benn bërëb nga gis ne dafa seey foofa, boo demee foofa dafa fekk benn pax, parce que dafa def ngelaw, dafa soppaliku ngelaw, te ngelaw amul bërëb. Fi ne boo toppoon boo gisee ngelaw li mu am, boo gisee jaww ji mu am ngelaw lu bëree bëri, boo yéegee sa avion ba ci kaw doo jàpp dara. Noonu la Yàlla may na ko pouvoir bu mën a soppaliku nekk ngelaw. Mboolem mbindeef Yàlla yëpp Yàlla may na ko mën kaa soppaliku. Nii nga toogee man di wax yow, mën naa jël sa image yow dem wan ko keneen, kooko jàpp ne yow lay jëflante, yow lay gis, fekk yaa ngi toog fii. Yooyu pouvoir boobu Yàlla tabaraka wa taala may na ko. Waaye ni ñu ñëwee nit ñi itam, ni ñu melokaan ñuy feeñee nit ñi, am na ñu ñuy yu gën a bëri ñuy jëlee bu ñuy ñëweel nit, dañuy soppaliku genre nit boo xam ne genre melokaan boo xam ne day njool gudd ca kaw ba noppi jëmm ji yëpp ñuul kukk. Su ko defee boobaa gémmiñ gi si naq bi lay nekk, du am comme doq nii am bopp fii, déedéet, gémmiñ gi si naq bi lay nekk.
Melokaan boobu moo ëpp lu ñuy dikkalee nit. Boobu nag bu ñu ko dikkalee nit rek day daanu. Bu koy borom di gis rek, muy mag muy xale, c'est ça day crise. Loolu moo gën a bëri lu muy dikkalee nit ñi. Après am na yeneen xeetu melokaan yoo xam ne daf koy indi, yoo xam ne mënees na kaa détaillé, waaye day jël temps lu baree bëri. Noonu la leen Yàlla bindee. Fan la ñuy dëkkee? Ci bërëbu armeel yi, bërëbu mbalit yi ak bërëb yi xur yi, bërëb yi jege ndox yi. Yii bërëb ñooy seeni bërëb yi dëkkuwaay ci kaw suuf si. Moo tax bépp ville boo gis mu mel comme Dakar nii, nga xam ne dafa fermé wu par ndox, géej géej yooyu, moo ëpp jinne bërëb boo ko gisee si àdduna bi laa la wax. Sénégal gi am na ay jinne, bëri na ay jinne, waaye am na réewi tubaab yu ko ëpp jinne fuuf. Am na réewi tubaab yoo xam ne ñoo ëpp jinne fuuf Sénégal, duñu moroom sax. Parce que yooyu bërëb, yooyu dëkkuwaay, yooyu bërëb ñooy seen dëkkuwaay ci kaw suuf, te ñoo fi jiitu doomu aadama yi ay millions yi millions yi at. Donc installé nañ, njaboot nañ, tasaaroo nañ avant doomu aadama yi di fi ñëw. Waaye fi ne mën ngaa ñëw ñu jaay la benn terrain 300 mètres carrés, nga ñëw commencé fàkk, maçon bi def yi, def li nangam nangam, fekk jënd jàng fa. Boo ñëwee ba dëkk, da ngay ñëw rek bët bët seet mu jàpp sa njaboot yëpp, kenn ku xëy du mën a wax, ñëpp lay tee seen làmmiñ, wala mu xëy jàpp seen cëri ñoom ñëpp, far force nga tuxu wala nga seet pexe. Moo tax mag ñi daan def, bu ñu daan ut bërëb dëkkuwaay, ñu xool ko ba pare. Léeg-léeg nga dégg ko naan la yooyu ay bidaa la, nangam nangam. Ku ne bidaa la, demal nga essayé, bu la bidaa jàppee nga xam lan la. Léegi nga gis koo xam ne daan la gëmu dara ba dara dal ko, fan faw mu wuti ndimbal. Kon noonu ni ñuy dikkee nit ñi, bu ñuy dikk, bu ñuy dugg nit dana soppaliku ngelaw. Mën nañ laa dugg nga yëg ko, mën nañ laa dugg te doo ko yëg. Bu ñu lee dugg nga yëg ko, lu ci gën a bëri ci gént nga ko yëgee. Nga yëg ni am na lu jaar sa bopp bi dugg la, wala nga yëg ni am na lu dugg sa bakkan bi, wala nga yëg ni am na lu dugg sa gannaaw gi. Su bët setee, na nga ko yëgee, na nga ko yëgee woon si gént gi, noonu nga yëgee métit bi. Muy commencé dund nag si biir yaram bi. Mën naa demee yow at, 2 at, 3 at, ba 10 ans sax mën na kaa dem am doole, door di commencé manifesté wu. Bu dikkalee nit ki, fekk nit ki ma ngi nelaw, nekk di nelaw yaqazatan comme nii, boobaa day daanu. Léeg-léeg gis koo xam day toog rek daanu. Après loolu du ko defaat, mën naa toogaat 10 at du ko defaat, 5 at du daanuwaat. Ñi defee ne loolu lu ko daloon benn yoon rek la, jeex na, fekk dee rab bi booba la ko doon dugg. Su demee nag ba am doole, si lay door di commencé utiliser làmmiñam di wax: man la diw, maa ngi jógee ko réew sàngam, man la nangam, lu ne mu di ko wax. Boobaa dafay bañ nit ñi, dafay bañ ay ndeem ak baayam, ñëpp lay bañ, di agressif trop, génn di daw, lu ne mu di ko def. Su boobaa rab bi mooy def loolu si moom.
D'accord. Sëñ Baye Yada Top, borom jinne yi, fi may tëjee rek, léeg-léeg nga dégg ñu ne la ci wàllu rab boobu, rabu cosaan ak rab bi nga xam ne doomu aadama ku ko dugg na ko, xëy na buy am 7 at wala ba mu gënee jamono mu dugg ko. Am na boo xam ne cosaan la. Sëñ Baye Yada, am na ñoo xam ne nag dañuy am problème ci ay jafe-jafe, surtout ci doomu aadama yi.
Waaw, loolu wax naa ko, nee naa du bërëb ba, du bërëb ba fa la jinne ba toog. Jinne bi defloo, jinne bi sampaloo nit ki xambu, nit ki la topp. Waxtu bi mu ko bëggee commandé, comme dem na ba jekko ba ëpp ko doole, daf koy commandé ne ko: demal nga wutal ma nangam nangam, nga defal ma ko, demal, boo ko defee pare, demal nga jël soow nga sotti ko fa, boo ko deful bu subaa dinaa la def nangam. Am naa sama benn client bu ma daan faj boo xam ne day bu toogee rayulu jinne yi bëy, dañ koy téye, dóor ko ba yaram bi dagg, dóor ko ba yaram bi ngay gis dagg-dagg yi nii, te moom kenn kese moo nekk. Waaw, léegi nag jinne boobu moo koy commandé ne ko par nangam des jours rendil ma bëy. Su amul ndimbal ku ko mën a dimbale tàqalika ak jinne boobu, loola lay continuer. Su jinne boobu su demee ba nga xam ne gañe na ko moom, dafay jàpp njabootam. Njaboot yi gis ne seen baay lii la daan def am jàmm, nu ñuy def? Uti bay di ko def. Su ko defee ñi defee ne bërëb ba la fekk, déedéet, nekkul ci bërëb ba. Nit ki la topp ba ëpp ko doole, commencé di ko commandé. Kooku boobaa nit ki mooy faju ji, mu dañ si moom. Su dañee si moom, loolu yëpp du dara, ay xàmb gi yi du dara. Waaw, léeg-léeg nga dégg ko naan dafay dem toj ay xàmb, waaye loolu ay wax caaxaan la rek. Xàmb kenn du ko toj, parce que la ko fa def më ngi fa, ku laal mu topp la. Waaw, moom comme courant lësit yooyu rek la, genre courant lësit yooyu, booy laal mu topp la, loolu rek la mel. Su boobaa nag mën naa dem 10 at nga defe ne yaa ngi si jàmm, waaye bés bu la xëyee ba tàgg wala ma tàgg si njaboot rek nga mus. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëtam yi mu gën a bëgg si kaw àdduna mooy Xasan ak Huseyn, nga xam ne ñooy huma sayyida shababi ahli janna. Jinne jàpp na leen ba bañ xëy mënuñoo wax, ñu xëy rek lu mënuñoo wax, mënuñoo nuyoo, mënuñ dara. Yonent bi tiit, jaaxle lool. Jibril wàcc ne ko: sa borom nee na nuyu na la. Neen lu waral sa kanam gi ñëgës? Mi ne ko de ñaar ñii dañoo xëy mënuñoo wax. Mu ne ko sa borom nee na nga wax: allahumma sultaanu azim wal manul qadim zal wajhul karim waliyul kalimati tamati da'watil mustajabatu afil hasana wal husayn ibn amsi jinne suma nas, nga tafli ko si ndox, sang leen ko ñu jóg. Mu sang leen ko si ndox, ñu jóg dem. Surtout yonent Yàlla moom laa la wax de, nga xam ne ñooñu yonent bi nee na ñooy yore ngirteem bi ko Yàlla ne ko: innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti, Yàlla damaa bëgg laabal sa waa néeg. Ñan la? Aliyun la woo ak Fatimatu ak Hasan ak Huseyn, ne ñii yow Yàlla ñooy ahlul haba, ñooy waa mbàjj gi. Ñooñu laa la wax, jinne yi jàpp na leen, waxuma la ak ñeneen ñi ñoxor xopp yi.
Jërëjëf Sëriñ Baye Ada Top, borom jinne yi. Mbokk ñu wéy ba léegi seen jotaay. Gis ngeen téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, gis ngeen ci bunt bu yaatu yi nga xamante waxtaan nañ ci wàllu diggante, leeral na ci diggante jinne ak rab. Dégg ngeen tamit nu mu ci leeral. Yaakaar naa ki mu réeroon, yaakaar naa loolu leer na.